Baaxoo di teewlu xibaaru Bambuk, dal leen a jàmm ci seen tënkum xabaaru bés bi. Yoon bi nga xam ne moo nekkoon ci diggante Daaru ak Touba li mel nga xam ne maire bu Ribot Escale di Madiama Seck daal doon na koy tàmbale ngir defaraat, gis nañ ne daal dinay àgg. Ki nga xam ne nag mooy FERA, ñuy kuréel googu di Fonds d'entretien routier autonome, nga xam ne mooy yëngu, moo yoroon projet bi, daal doon koy liggéey, moom moo ko daal doon inauguré ci teewaayu maire bu Ribot Escale di Madiama Seck ak maire bu Lour, nga xam ne yoon bi dafay laal dëkkam, di Abdoulaye Ka. Ñoom nag liggéey bi nga xam ne amal nañ ko ci diggante boobu nga xam ne toll na ci 15 kilomètre daal dinay tax askan bi daal di am yoon boo xam ne dinañ ci mën a jaar ngir yóbbu seeni marchandise, waaye tamit ci seen déplacement. Moom nag maire bi boobu ñëwee di def visite bi, di maire bu Madiama, gis nañ ne askan bi ko fa tertu daal dinañ am mbégte bu baax ci li muy def, daal di koy sant, gërëm ko, waaye tamit sant ki nga xam ne mooy maire Ablaye Ka, nekk maire Lour, nga xam ne moom tamit yoon bi da ko laal directement. Gannaaw loolu, ñu àdd ci xew-xew bu naqar bi nga xam ne am na niki démb fële ca commune bu Saly Escale, muy xeex bi nga xam ne am na ci gannaaw bañ xale yi nekkoon di football, match de football diggante Guy Mbanda ak Sine Ngayen. Bañ tollee ci tiro bi nag, si la xeex ba daal di démarré ba am ku ci ñàkk bakkanam, muy benn ASP dem yëngatu, dem liggéey fii ci pôle Sénégal service bi te mu tudd Babacar Mbaye. Gannaaw loolu tamit nemmeeku nañ ci xeex ba am na yeneen blessé yoo xam ne daal doon nañ leen yóbbu hôpital ngir daal di leen faj. Gannaaw loolu nag, xibaaru Bambuk mu ngi ñaanal ki nga xam ne moo génn àdduna, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, waaye di présenter condoléances am ñi nga xam ne ñooy famille, mais rawatina kuréel googu di ASP nga xam ne Ndour moo ko jiite fii ci département bu Koungheul. Gannaaw loolu, ñu àddu ci wàllum installation Assemblée nationale, muy 14e législature bi nga xam ne ni ki tey lay am. Jamono ji sax député yeeg lépp lu war a aju foofu daal dinañ teew. Xam naa ci kanam tuuti rek dinañ tàmbale li nga xam ne mooy falum président bi, waaye tamit installation yeneen bureau bi nga xam ne moo nar a yor li nga xam ne mooy Assemblée nationale ni ki 2022 ba 2027. Liñ fa nemmeeku tamit mooy ci wàllum vote bi dina am ay tractation ci suuf ngir que opposition bi wala pouvoir bi mën a am majorité ci wàllum bureau boobu. Gannaaw loolu tamit di fàttali rek ne ni ki tey dinañ fa fal ni ki président bi, waaye tamit huit vice président, six secrétaires élus ak ñaari questeurs yoo xam ne ñoom dañuy nekk foofu ci assemblée daal di yor liggéey bi. Ñu des wàllu tàggat yaram ak nawetaan fii ci Koungheul. Ni ki démb, zone 1B moo amaloon ñaari match. Bu ci njëkk Diisoo Déggoo la, Diisoo daal di door Déggoo 2 bal ci 0. Ñaareelu heure bi Gombe Juboo la woon, Juboo tamit moo daal di door Gombe 1 bal ci 0. Niki tey nag, zone 1A mooy football, ñaari match la ba tey. Bu njëkk ba Raay mooy football ak Daara Ji. Deuxième heure bi Neex la war a jàkkaarloog ASC Jàmbaar bu 16h jotee fële ci stade municipal bu Koungheul. Lii lañ leen indiloon ci seen tënkum xabaar. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.